Nii la mënoon a demee daal. Xam nga làmb mag ak xale moom daanaka nii rek la mën a demee daal. Waaw, maam leen am moo doon bett nit ñi daal. Waaye Ada daan na moom, ku xam làmb war laa bett.
Ndax préparé Eumeu Sène métti na ci mystique?
Waaw, am waaw, metti na de. Waaw, metti na de. Am ma yor na lu wóor de. Waaw, Ada të rek.
Ada moo të rek.
Moo të rek.
Tey ba nga gisee Ada dugg si, Eumeu Sène dugg si, lan nga sant?
Waaw, xam nga boo xoolee, yaakaar naa démb wax nañ ci maa yow. Tey woo nga ma sa émission, laaj ma, ma ne la Eumeu Sène mi ngi ci làmb ji, waaye bu laaleel xonk làmbam yàqu na. Te yaakaar naa ñi xam làmb ñëpp xam nañ li may wax. Eumeu Sène làmb ji lu xonk amu ci woon wàll ci moom.
Làmb ji lu xonk amu ci woon.
Waaw, ci moom côté am amu ci woon wàll daal.
Amu ci woon wàll.
Waaw, Eumeu Sène lu weex li mu indi rek la waroon a continuer.
Waaye ñu gis tey jii kër Eumeu Sène, daanaka tey lépp lu weex, lépp lu weex. Boo demee kër Ada Fass tamit lu weex rek lañ indi tey. Kon tegtalu làmb ji tey lu weex la.
Waaw, weex la, waaye xam nga Eumeu Sène, man xam nga boo gisee làmb du ma ci nangoo wax, mooy dañ maa wan làmb ji ñaari yoon te mu des lu yàgg, waaye bu ne damaa gis Eumeu Sène di moytu lu xong, moo tax ma tegoon ci ne Eumeu Sène làmb ji lu xong amu ci wàll. Tey nag comme kii na dinaa la mën a leeral di tax ma la ko doon wax. Waaw, loolu daal laa ci kii. Waaw, waaye Ada nag damay wax ne ku dul Eumeu mën na laa daan de, ku bañ mu daan la bul ko jël.
Ku bañ mu daan la bul ko jël.
Waaw, maa la ko wax tey de.
Tey la nga jàpp ni mooy clé wu làmb ji?
Ada la, Ada daan mooy làmb sax.
Ñu gis nag Ada tey balaa arbitre bi sifflé, bataille mystique bi si biir géew bi moo ko Eumeu Sène. Am na benn instant sax mu jéem di ko wër, di wër noonu, Eumeu Sène bañ mu wër ko.
Waaw, xam nga Ada dama ne day mbër moo xam ne li ñu ko jox da koo gëm, li mu yor da koo gëm te du ci bàyyi wirgin. Te loolu daa neex ci mbër, mooy li nga koy jox du ci bàyyi wirgin. Waaw, moom ngay dagg xaalisam ak yooyu gisu ko, moom li mu bëgg a def na ko def ba pare. Waaw, moom loolu la gëm moo tax.
Si biir géew ñu gis Ada yor ay ginaar, ponk bu ne mu teg fa benn, loolu lan la?
Waaw, xam nga Ada damay xam ne dañ koo dee làmb ji. Ada yàgg naa xam ne day daan Eumeu Sène. Ada yor na lu leer de. Waaw, yooyu ay sarax la rek, xam nga parfois day am yoo xam ne ay yooyu tojal la daal.
Mburu bi tamit bëri na balaa ñoo sëgg bëri.
Waaw, loolu saraxu ndam la. Xam nga xëccoo mburu, ñi xam dëgg xëccoo xam nañ ne mburu xëccooy xëccoo te day jëndi jafe-jafe. Waaw, ñi xam dëgg la.
Su ma la déggee kon daal, kon tey jii làmb ji jaraloon na leen yéen.
Lool lool. Waaw, jaraloon na Ada lool waay ak ñi mu àndal.
Ada fu mu jëm?
Ah non, fa mu jëm nag loolu lañ ko bàyyee gars yi.
Bay du bàyyi, day jël wërsëgam ba ci kanam.
Doole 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 dafa fecc làmb ji quoi, xëcc ko, xool ko fu ko neex taxaw.
Ama Baldé mu ñëw, Ceddo, wax Ama Baldé mu ñëw.
Ceddo, deux défaites d'affilée pour Eumeu Sène. Te keroog Ama Baldé dégg nañ ko si live bi mu ne victoire Eumeu Sène moo koy indiwaat ci làmb. Pokola gis nañ tamit du retardé arrivé Ama Baldé ci làmb, défaite bi.
Donc booy bi nee na Eumeu moom duñ rey. Waxal mu ne Ndakaaru duñ rey un mois combat moog yëmbal. Salaamaaleykum.
Mais gars yi
Ah, la ngeen fa rey, waaw.
Lan fa rey lan wax.
Mais Ceddo, mara yu bëri dañoo waxoon Ada Fass jekkul ci combat bi.
Waaw, xamuñu moo tax ñooñu dàq ñu laa seedeew nii. Duul di duul lañ nekkee ci dëkk bi. Dinaa sànni seen korte yéen ñëpp. Duul di waay di fen rek, mbërum jàmbur di bëre. Yow toppoo lambam, toppaanoo lambam, di wër di wër di duul.
Mais Ceddo, ginaar yi Ada Fass sànni yu Ada Fass.
Delluwaat na Fass de, delluwaat na Fass de, ginaaru petaaw la.
Mais loolu lan la, Ceddo?
Ginaar la, ah yow tamit nag.
Mais pour lan la?
Ginaaru petaaw. Yow am na loo xam sax non garaaw lamb jeex na. Mais Baye Naar ak Abou Sefa maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Link Galsen, di nuyu Zeyna. Noo tudd yow?
Mais Waxi Baye Naar bi am na benn njool ko dañ koy dóor mu ne përëb suuf, waxi Baye Naar.
Ibrahima. Wax na ma kan la de.
Ah.
Billaay wallaay tallaay, wax na ma kan la.
Mais ñaari njool la fi am.
Surprise dina bëri si lamb ren jii.
Njool la fi des de.
Non, moom combat kii la wax.
Ñaari njool la fi des de.
Prince ak kee la wax.
Dafa
Wax na ma ko, wax na ma ko man. Ah mais nag tekkul nekkul nag damay wax rek ma def sama poste de. Damay yónni, damay yebalaat sama gars yi ñu wax ma. Ma doog a ñëw teg ci table bi. Man gis nga, man su ma ñemee woon Yàlla wala ma nekk naafeq, chaque dimanche ma lekk 500 000 ci làmb. Mais sama dignité ak sama ngor Barke alxuraanu karim, Ada Fass bi su ma ne ko jox ma 1 million, ma dugg ci àll bi, dama koy jox. Barke Seydina Muhammad, mais du ma ko def. Eumeu Sène mi jiwuma loolu. Waa Pikine nag dañ maa tëkku woon, xanaa léegi tëkku gi jeex na. Zeyna, man damaa am ak yéen jàmm de. Te am na ay combat yu fa des, yor naa benn ndam de. Aja, ah aja.
Da ngay menacé.
Ah, menacé wu ma de.
Ah, Thierno, li
En tant que ku tudd Xaadim, bopp bi fees dell ak alxuraan, jotewut ak kenn dara, nga da nga koy tëkku. Pikine am nañ ay combat, am na ci boo xam ne ndam li sama loxo la ne. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Naka coono yi?
Waaw, sant rek gaan, lépp jàmm.
Noo gisee lamb tey?
Waaw, ni ma ko gisee tey mooy lamb warul nag tey de. La expérience face à la jeunesse la woon de. Te lamb moom toujours boo ko dee natt diggante xale ak mag, surtout différence d'âge bu mel nii, li ëpp xale bi moo daan. Surtout bu tombeek mag mi di waa. Waaw, loolu dëgg la, moo ko ëpp doole. Li mu wane ci làmb, booy bi waneew ko. Combat yi giita ngaasim am, booy bi amu ko. Yu metti yi mu bëre, booy bi bëreew ko. Mais tamit boo dee xool làmb toujours, dooley mag ak dooley ndaw mën naa bañ a doon benn. Waaw, mën nga ko ëpp volume ak yëpp, mais xale bi li mu mën a liggéey duy ko ci yaramam, bu ko tegee ci yoon ak sérieux, yow nga teg ko ci yoon, moom moo lay ëpp doole, moo lay sàcc doole. Parce que xale ak mag la, différence d'âge ay 20 ans et quelque du ay caaxaan. Waaw, làmb ji daal warul tey.
On peut dire que tey ci le poids de l'âge.
Le poids de la jeunesse a joué, loolu la quoi. Eumeu Sène nag, expérience am ak bis bu magam ak xeexam ak bëreem ak jomam ak njàmbaaram xajul ci booy bi. Bu ñu ko dee calculer sur tous les plans, amul lenn loo xam ne mënu ci booy bi ñetti yoon. Mais làmb dafa am jaral ak gën a nekk ndaw ak nekk si yoon war a dem, mu jaral la nga jël lu mat 20 millions, 30 def ko ci làmb, du ci fekk mag ñi.
Ñu gis benn Ada Fass bu serein, bu confiant tey jii, bu rassuré ay fansam. À chaque fois bu fansam yi jaaxlee, mu rassuré leen tey jii. Tey Ada Fass si biir làmb ji, noo ko gisee?
Waaw, dafa xaw a màgg ci làmb rek. Xam nga nit da ngay màgg. Liñ koy tooñ nag ay naajo beeg ay dem na fi ak dikk na fi, mi ngi am expérience, mi ngi màgg, ndax bëri na fi ay combat soog daanu la dageer daan na ko, Zarko daan na ko fi. Léegi nag làmb da koy yokk, moom day dem ba toll foo xam ne day am expérience, day muus ba pare, buy gën di dem, vécu bi muy am ci làmb ak li ko topp si làmb, day dem ba xam ne moom fii la dina toll foo xam ne kenn dootu na ko aada defal lii, bàyyi lii, ndax lépp da koy gisal boppam, xamal ko boppam, mën koo tënk. Te tamit dafa jël combat bi.